Salaamaaleykum wa rahmatullah. Touba ci kanam Nour Daarayni ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare bu baax. Commission des finances sous commission gestion des fonds ñoo leen doon andil bilan mensuel bu mois de juillet 2024. Dañuy tàmbale ci li dugg ci compte Touba ci kanam ci mois de juillet. Touba moo ci jiitu, dugal nañ 81 967 240. Xam naa duñ ci mën a ñàkk tudd jàmbaar yi nga xamante ne ñoo gën a fës ci collecte bi. Dañ ci jiital soxna Bintu Mbàkke, lim ci dugal toll na ci 7 650 000. Soxna Fat Ja dugal 1 100 000. Soxna Maam Awa Touré dugal 3 500 000. Soxna Maam Fatim Mbay dugal 5 010 000. Baye Serigne Lay dugal 4 175 000. Baye Modou Mbay dugal 2 550 000. Fédération soxna Maam Marème Mbàkke ci Jannatul Mahwa dugal 1 522 000. Fédération Yoon Daaru Rahman ci njiitul soxna Seynabou Sène dugal 1 375 000. Soxna Bintu Sarr dugal 5 800 000. Fédération Ndindi ci njiitul soxna Abi Mbàkke dugal nañ 1 million. Soxna Mbayang Jum dugal 7 millions. Soxna Njaxat Mbàkke dugal 2 214 000. Camion écran yi nga xamante ni mooy camion écran LED yi, numéro 1 bi dugal na 1 470 000, numéro 2 bi dugal 2 511 000. Bu dee Mbàkke ci njiitul Adja Dior Gueye ak soxna Ñaaw Mbàkke ak soxna Mbenn Mbàkke dugal nañ 600 000. Wave plateforme bu Touba ci kanam dugal na 9 142 832. Bu dee Wave 78 544 33 33 dugal na 3 960 480. Bu dee plateforme Orange Money dugal na 1 729 823. Bu dee application bu Touba ci kanam bi dugal na 165 596. Dakar la ñuy dem ci njiitul Baye Serigne Bousso ak Serigne El Hadj Ndaw dugal nañ 8 020 720 francs. Bu dee Thiès ci njiitul Serigne Mbaye Sall ak soxna Maam Bousso Mbacke dugal nañ 2 118 000. Bu dee Kayar ci njiitul soxna Astou Waaj dugal nañ 435 000. Bu dee département Dagana ci njiitul Serigne Aliou Ñing dugal nañ 533 000. Bu dee Diourbel ci njiitul soxna Ndeye Ndiaye Manel dugal nañ 1 537 000. Daayira Babul Ayaadi ba nekk Fuuta ca Agnam dugal nañ 106 000. Kaolack ci njiitul Serigne Moustapha Touré dugal nañ 1 700 000. Département de Kébémer ci njiitul Serigne Gora Sylla dugal na 1 million. Ñeneen ñim àndal liggéey bi foofu ci njiitul Serigne Ousseynou Fall dugal nañ 1 million 100. Buñ ko boolee Kébémer dugal na 2 millions 100. Kédougou ci njiitul Serigne Modou Lo dugal nañ 491 000. Joal ci njiitul Serigne Bassirou Thiaw dugal nañ 758 000. Louga ci njiitul Moustapha Bassirou Mbuub dugal nañ 2 600 600 francs. Bu dee Mbour ci njiitul Serigne Mor Souran dugal nañ 1 756 000. Tambacounda ci njiitul Serigne Adama Niass dugal nañ 815 000. Moudéri ci njiitul Serigne Bassirou Ndiaye dugal nañ 50 000. Bu ko defee Saint-Louis ci njiitul Serigne Rijal Seck ak Soxna Rama Fall dugal nañ 900 000. Ndiawara ci njiitul Serigne Cheikh Anne dugal nañ 70 000. Bakkan Laman ci njiitul Soxna Ndey Sarr ak Soxna Jaba Ndiaye dugal nañ 100 000. Diawbe ci njiitul Serigne Bara Diop dugal nañ 505 000. Versement anonyme yi mooy yi nga xamante ni ñi koy dugal duñ leen xam, dañ koy verse directement ci compte Touba Ca Kanam yi. Liñ ci dugal ci mois de juillet bi toll na ci 3 394 114 francs. Vélingara ci njiitul Serigne Mbacke Gueye dugal nañ 100 000 francs. ASIO yi nga xamante ni banque yi dañ koy dagg ci di ko delloosiwaat, liñ ci dugal toll na ci 59 116 francs. Koudiane ci njiitul Serigne Ibra Niang dugal nañ 20 000 francs. Am na jaayante bu dugg ci mois de juillet bi toll ci 9 millions. 9 millions yi nag ni mu tëddee, Senac di kër gi jaay peinture, ñoom andi woon nañ 5 millions dugal ko ci Touba ci kanam. Réseau câble yi nekk ci Touba ñoom andi woon nañ 1 million. Soxna yi Touba ci kanam ci jaayante bi Serigne Abib woote woon andi woon nañ ci 3 millions. Suñ ko boolee loolu mooy 9 millions. Casamance ci njiitul Serigne Mamadou Khary Gueye dugal nañ 250 300. Fouta Orkadiéré ci njiitul Serigne Modou Ndiaye dugal nañ 55 000. Fouta Ndioum ci njiitul Serigne Bassirou Thiaw dugal nañ 75 000. Fouta Nabadji ci njiitul Serigne Khadim Bamba Ndiaye dugal nañ 15 000 francs. Fouta Bokiladji ci njiitul Serigne Mouhamadou Fadel Dia dugal nañ 105 000. Mexe Lambaye ci njiitul Serigne Yankoba Faye dugal nañ 100 000 francs. Mboro ci njiitul Soxna Bintu Touré dugal nañ 200 000 francs. Tiwaawoon ci njiitul Serigne Mamadou Diop dugal nañ 150 000. Loolu mooy li dugg ci compte Touba ci kanam ci biir réew mi toll ci 135 684 821 francs. Ñu dem bitim réew ci diaspora bi, tàmbalee ko ci continent bu Amérique.
Brésil lañ ciy jiital ci njiitul Serigne Cheikhouna Khoule, dugal nañ 588 500. États-Unis ci njiitul Serigne Souhaïbou Seck dugal nañ 1 032 000. Uruguay ci njiitul Serigne Ndongo Niang dugal nañ 187 500. Zone Amérique bi li fi dugg ci mois de juillet bi toll na ci 1 808 000. Ñu dem ci continent bu Europe, coordination bu Italie dugal nañ 3 891 598 francs. Coordination bu France dugal 749 550. Jaayante màggal, coordination bu Espagne dugal nañ ci 1 409 265. Su ko defee loolu mooy li dugg ci continent bu Europe, toll ci 6 050 413 francs. Ñu dem ci continent bu Afrique, Mali moo ci jiitu ci njiitul Serigne Aliou Waaj, dugal nañ 355 000. Côte d'Ivoire ci njiitul Serigne Mor Faasa dugal nañ 1 150 000. Gabon ci njiitul Serigne Khassim Sarr dugal nañ 390 000. Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng dugal nañ 595 000. Jaayante màggal bu Côte d'Ivoire dugal nañ ci 304 500. Cap Vert ci njiitul Serigne Abdou Lahad Amar dugal nañ 200 000. Loolu mooy li dugg ci continent bu Afrique, toll ci 2 994 500 francs. Am na journée bu Touba ci kanam di waajal ca Dakar, ci femme diaspora bi organisé ko, ñu ciy profité di ci woowaale ñëpp, mbokki taalibe yëpp, muy am le 7 septembre 2024. Liñ ci jot a dajale toll na ci 2 050 000 francs. Machine yi Touba ci kanam yi ñuy loué, location bi ci mois de juillet dugal na 1 190 000. Su ko defee loolu mooy li dugg ci compte Touba ci kanam ci mois de juillet, muy ci biir réew mi ak bitim réew. Suñu ko boolee day toll ci 149 777 734 francs. Kon ñu andi leen li nga xamante ni mooy liñ ci décaissé mu jëm ci liggéey. Dañ koy tàmbalee ci poste de santé bi nga xamante ni Touba ci kanam ma ngi koy tabax ci Aliya. Liñ ci def ci mois de juillet bi toll na ci 6 869 500. Chantier bi nga xamante ni Touba ci kanam mi ngi koy tabax muy siège bi, liñ ci dugal toll na ci 2 805 500. Li nga xamante ni mooy opération defar yoon yi te Touba ci kanam nekk ci ay liggéey yu ama am solo, muy tali yi nga xamante ni dafa am jafe-jafe ñu koy defaraat, radier yi ak pavage bi nga xamante ni démarré nañ ko ca Ndaamaatu. Liñ ci génne ci mois de juillet bi toll na ci 144 739 221 francs. Su ko defee commission leeral ñooy saytu làmp yi, montage beeg yu ni mel ak entretien yi. Liñ ci génne toll na ci 763 425. Dépense urgente yi nga xamante ni day génn te du mën a topp procédure bu gudd bi, 5 millions lañ ciy génne, saa bu jeexee ñu génnewaat beneen. Génne nañ ci ñetti yoon 5 millions, mu toll ci 15 millions. Barabu fajukaay bi nga xamante ni ma nga ca Madiana 6, Touba Ca Kanam di ko def foofu, génne na ci mois de juillet bi 1 025 000. Su ko defee beneen barabu fajukaay bi nekk ca Touba Sam, moom génne nañ ci 9 282 500. Commission des finances, sous commission bi yore carte membre yi, am na carte yu ñu doon confectionné ak ay sac yi ñuy def bloc yi, génne nañ ci 1 525 000. Commission communication, lu jëm ci contrat yi ñu séq ak yenn télé yi, Bichri TV, contrat bi ñu séq ak moom ak yu ni mel, liñ ci génne ci mois de juillet bi toll na ci 2 901 997 francs. Commission scientifique et culturelle, ñiy saytu wàllu njàng meeg daara yi ak daara Touba Ca Kanam yi nga xamante ne ñu ngi koy tabax, liñ ci génne ci mois de juillet bi toll na ci 9 223 420 francs. Commission logistique bi nga xamante ni moo yore oto yi Touba Ca Kanam yi, parc automobile bi ak lu jëm ci réparation yeeg machine yeeg carburant bi, liñ ci génne ci mois de juillet toll na ci 26 864 169 francs. Commission environnement, ñëpp gis liggéey bu am solo bi ñuy def jëm ci garab yi. Liñ def ci dëkk bi ci ay garab bari lool, waaye garab yooyu li koy protéger muy grillage yi nga xamante ni dañ ko ciy def ak fer bi nga xamante ni moo koy liggéey ak yu ni mel, liñ ci génne ci mois de juillet bi toll na ci 13 405 350 francs. Commission massification, li nga xamante ni ñu ngi koy génne ci massification jëm ci région yi ak waajtaayu bis bi ngi ñu amal Dakar, li ñu fay Grand Théâtre, liñ ci génne toll na ci 3 975 000.
Commission santé, li nga xamante ni jëm na ci poste de santé yi ak centre de santé yi, matériel médical yi nga xamante ni jëndoon nañ ko muy ay équipement, liñ ci génne ci mois de juillet bi toll na ci 11 096 670 francs. Commissaire au compte yi Touba Ca Kanam yi, mission yi ñuy def, frais yi ñu ciy def muy carburant yu ni mel, génn nañ ci 312 700. Li nga xamante ni mooy charge fixe yi ak salaire yi nga xamante ni Touba Ca Kanam mi ngi koy fay ci mois de juillet bi, génne nañ ci 18 789 327 francs. Commission bi nga xamante ni moo yore hydraulique, wàllum ndox mi ak assainissement, li ñu génne ci mois de juillet toll na ci 9 652 025 francs. Commission soxna yi muy commission féminine, li ñu jot a génne ci mois de juillet toll na ci 168 500. Commission sociale bu Touba Ca Kanam, ñëpp xam nañ ne ab jaayante la, waaye am na ñu ko Touba Ca Kanam di jàppale. Ci mois de juillet bi génne nañ ci 2 038 000. Frais commission administrative, li nga xamante ni ay matériel bureautique la ak yu ni mel, liñ ci génne toll na ci 309 050 francs. Frais bancaires yi nga xamante ni day génn ci compte yi, génne nañ ci mois de juillet 53 096 francs. Su ko defee, loolu mooy li génn ci keesu Touba Ca Kanam ci mois de juillet, toll ci 280 799 450 francs, 280 799 450 francs. Lii nekkoon ci compte Touba Ca Kanam ci fin mois de juin tolloon na ci 263 509 723 francs. Li ci dugg ci mois de juillet toll ci 149 777 734 francs. Su ñu ko boolee day nekk 413 287 457 francs. Su ñu ci génnee li nga xamante ni mooy dépense yi, décaissement yi jëm ci liggéey yi toll ci 280 799 450 francs. Kon ci le 31 juillet 2024, li des ci compte yi Touba Ca Kanam yi mi ngi toll ci 132 488 007 francs, 132 488 007 francs. Ñëpp gis nañ ne compte yi wàcc na bu baax a baax nag. Xam naa ñuy gën a soññaat suñu bopp, di gën a soññaan bokk taalibe yëpp ñu gën a jàpp si liggéey bi, ndax liy xaar Touba Ca Kanam ci dëkk bi bari na lool, te li ci Touba Ca Kanam di xaar pour liggéey ko génnut 1000 francs yi. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Ak sama application Wave, mën naa ci jaarale sama àddiya mu jëm ci Touba ca Kanam. Nii laa koy defee: damay ubbi sama application Wave, dem ci menu paiement, cliquer ci logo Touba ca Kanam, mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca Kanam mën naa ko ca jaarale, valider ko, mu dem ci compte Touba ca Kanam. Jërëjëfe Sëriñ Touba.